لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ويقول تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. عباد الله، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أسمى الوظائف الإسلامية، بل هي أعلاها وأشرفها، وهي وظيفة الأنبياء والرسل، لقوله تبارك وتعالى: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. عباد الله، يقول تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وعن حذيفة اليماني رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فتنة الرجل في نفسه وبيته وأهله وماله وولده يكفر عنها الصلاة والصيام والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ويقول ابن عباس رضي الله عنه: صاحب الأمر بالمعروف لا يقع، فإن وقع وجد متكئا. Fu mu tàmbalee waaye amul yemukaay. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dotti ay xéewal ak ngëneel ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam ak mboolem xeetam. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala daal, ginnaaw bi mu sàkkee jullit, bi mu sàkkee nit, tànnal ko ab yoon, waaye mu digal ko muy jëf lu baax, waaye mu moytandiku lu ñaaw ak lu bon. Ginnaaw Yàlla bi mu ko moytandikuloo nit ki, rawatina jullit bi, waaye Yàlla dafa jëlaat beneen responsabilité gàllu ko ci kaw jullit bi, muy nit ki war ngay def lu baax, waaye war nga koy digle, waaye war ngay gis lu yàqu nga koy moytandikuloo nit ñi. Mbokk yi, penc bu jub, bu baax, bu sell rek, xamal ni am na ñu taxaw temm ci penc boobu di digle lu baax ak di tere lu bon. Dëkk wala réew ba ci kër mënul am jàmm, mënul am taxaw, lu dul dafa am ñu taxaw yoo xam ne buñ gisee ñiy def ñaawteef ñu koy dénoncer. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp koo xam ne gis na ci yéen kuy def lu ñaaw, loo xam ne lii baaxul ci réew wala ci dëkk wala ci kër, du lu nit war a def, ab yàq la, nee na nanga ko jéem a dindi ak sa loxo. Boo xamee ne amoo kàttanu dindi loolu ak sa loxo, na nga wax ba mu dañ, mooy dénoncer ko, nga xam ne kii di def lu ñaaw safaan, kii warul def ñaawteef bii. Soo mënta wax ba mu dañ, nee na nanga ko naqarlu ci sa xol ba nit ñi xam ne lii kii di def kat ñaawteef bi jaaduwul. Kër yi buñ ko doxalee noonu, ñu doxale ko noonu ci biir ëtt yi, penc yi, buñ ko doxalee noonu, bu yàggee rek lu bon mën na fi wàññeeku lool. Waaye nag nga baax di def lu baax, nga gis ñaawteef nga ne sama yoon nekku ci, déedéet. Am na xeet woo xam ne bi leen di Yàlla di alak, def ci amoon benn nitu Yàlla bu mag boo xam ne dafa doon jaamu Yàlla, nekk nit ku kawe. Waaye Yàlla bi mu yebalee malaaka yi pour ñu def alak dëkk yooyu, malaaka yi dañ ne Yàlla am na ci biir dëkk bi nit ku baax koo xam ne day jullee ko woor, lu baax rek a ko tax a jóg. Yàlla ne leen njëkkee leen ci kooku, parce que bu fekkoon ni mu baaxee muy doon digle lu baax di tere ñaawteef, amaana dina am ñu bàyyi su dul ñëpp sax. Kon loolu lu muy tekki mooy ab dëkk boo ci nekkee waroo jàpp sa jàmbur, lépp loo gis lu yàq penc bi, jógal nga tax sol sa dàll wala nga wax ci ba loolu dañ. Même bu dañul, sa jaan wàcc nga. Waaye nit ki dafa am responsabilité gis lu ñaaw mu koy dénoncer. Parce que banu Israël dañoo nekkoon ñoo xam ne Yàlla da leen gënale woon adduna bi yépp. Ñu nekk ñoo xam ne li fa wàcc ci ay yonente mosta wàcc fenn. Mu nekk ñoo xam ne ay tànneef la ñu woon, Waaye bokkoon na ci li leen Yàlla alage. Yàlla nee na kaanoo laa yatanahawna an munkarin faaluhu. Nee na buñ doon gis ay nit di def ay ñaawteef ci penc bi, duñ ko aaye te duñ daawuñ digle nit ñi di def lu baax. Moo taxoon Yàlla alag leen. Moo tax yonent bi salaa sallam nee na fitna yoo xam ne daf ñuy dal, moo xam musiba la wala balaa la di dal nit ki, moo xam daf koo dal ci këram wala ci ay njabootam wala ci boppam wala sax ci ay soxnaam wala mu dal ci alalam. Nee na fitna yooyu bokk na ci li koy saafara. Nee na nit ki bu baree li muy julli guddi, Yàlla mën na ko musal ci fitna yooyu. Nee na bu baree lu muy woor, Yàlla mën na ko musal ci fitna yooyu. Bu baree li muy saraxe, Yàlla mën na ko musal ci fitna yooyu. Waaye nit ki bu nekkee koo xam ne dafay digle lu baax di tere lu bon, nee na kooku fitna yooyu Yàlla mën na ko cee musal. Kon loolu lu muy tekki mooy kuy digle lu baax di tere lu bon, Yàlla moo lay aaral boppam ba doo am mujj bu ñaaw. Moo tax Ibnu Abbas ne koo xam ne day def lu baax di ko digle ak di tere ñaawteef, nee na kooku du daanu. Nee na même bu fa kastaloo ba war a daanu sax, dina fekk Yàlla tegal ko yet woo xam ne ci lay jàppandiku ba du daanu. Kon kuy def lu baax di ko digle, di moytu lu bon ak di ko tere, kooku fu mu jaar rek dina am mujj bu rafet. Yàlla Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. Yàlla Yàlla dolli ñu sutura. Yàlla Yàlla sàmm ñu, sàmmaale njaboot yi, dëkk yi. Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Nawet bi Yàlla na doon nawetu jàmm. Lépp luñ ci amee Yàlla na ci Yàlla na barkeel. Yàlla nañ ko muurloo ak suñuy njaboot. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.